Muy accident bu méttee métti am fii ci sortie Ndande bi. Ngeen gis ni population bi ñëpp ñëw nañu, waaye nag képp koo xam ne rek jot nga xibaar bi, nga dem léegi ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye, nga maye foofu deret ngir ñu sauver li nga xam ni moom mooy blessé yi. Jamono jii ñuy wax ak yéen nag, ñi ngi xaarandi li nga xam ne moom mooy ministre bi. Mi ngi ci yoon bi ngir ñëw fi nga xamante ni fi la accident bi am. Muy accident boo xam ni daal foo ko nattu rek weesu na. Jamono ji nag ñi ngi xaar ministre bi, mi ngi ci yoon bi di ñëw fii ci lieu bi, fii nga xamante ni fi la accident bi amee.
Ki gaañu, li ma bokk ak moom mooy sama rakk la. Magam bu jigéen man maa koy denc. Waaw, fii mu ne nii naka laay def ba mu yëg ne xale bi faatu na? Loolu fi mu ne moom moo njëkk di encore sama problème. Waaw, ndax moom dafa wérul moom itam.
Mooy waajur ki.
Ah.
Ki bokk ki gaañu.
Mooy magam bu jigéen. Waaw, mooy sama aaw. Yow ñëw nga kër ga, gis nga ko. Waaw, noonu la dem.
Waaw. Tey jii donc naqar la foofu ci Thiamène, ndax dañ ne oto Thiamène leen jëm.
Lool. Thiamène, waa Thiamène am nañ ci oto bi, loolu lañ ma wax. Waaye ki gaañu ak jarbaatam boo xam ne moom ak yaay xale bi ñoo bokk ndey ak baay. Yaa kooku yaayam génn na àddina bu yàgg, bi mu nekkee xale la yaayam génn àddina. Mu doon ànd ak najaayam pour jàng métier. Moom it génnaale na àddina ci oto bi.
Muy lu naqar.
Muy lu naqar. Jëkkul tey nag te du mujj tey, parce que tali bii ma gis ak ni ma gis ñu ciy defee moom amul lenn lu ci kii. Li ma wax rek toujours te di ko wax, te lii may wax ma bëgg ngeen yóbbu ko ba mu àgg, mooy français yële, France gee nga xam ne moom la ñuy jàng langam la ñu jàng ñoom ba defar France, defar Europe ci transport, moom la Sénégal yi jàng ba yàq Sénégal, yàq Afrique. Boobu moom na ngeen fexe ba luy jàll mu jàllaale ci. La ñu jàng ñoom ba defar seen réew mais defaraale Europe, moom la Sénégal yi jàng ba pare yàq Sénégal, yàqaale Afrique.
Merci beaucoup.
Waaw.
Lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Tey de wax dëgg Yàlla, Sénégal gépp yeewoo nañ aku tiis, muy accident bi nga xamante ni moo am fii ci lii bi. Mu nekk accident bu metti nag, wax dëgg Yàlla, lool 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 lool, foo ko takk rek passé na ko. Waaye nag bon, ñu xam ne namm na mu suñu borom la woon. Allah kulli alin, Yàlla moom li mu dogal dogal na ko ba pare te kenn mënu ci dara. Waaye wax dëgg Yàlla, foo takk metti gi rek romb na ko moom.
Yow nee nga oto bi nekk ci ginnaaw moo la woote, yem na ci. Lan la la décrire comme cause accident bi?
Waaw, bon, cause accident moom, ñi ñëpp, même ku dul budul kooku rek, ñëpp li ñu wax mooy camion bi nga xamante ni moom moo tasanteeg moom, moom moo doon doublé benn bus, après jàkkaarloog minicaaru Cheikh Chérif bi. Wax dëgg Yàlla ba jëyee jàmm moom, ñëpp ci fekk accident bi loolu la ñu wax ni loolu moo waral accident bi. Bon, waaye nag comme ñaari chauffeur yi nga xamante ne ñoom ñoo pour am affaire bi, moom kenn mënu cee nettali li nit ñi wax rek, ci lañ mën a jàpp kon ba keroog ñu am leneen, incha Allah.
Dégg nañ.
Waaw, Yàlla dogal na li gën ci ñoom.
Ñoom, yow dégg nañ suba nga ne tali xat gim xat bokk na ci.
Waaw, si tali yi xat gi ëpp na, parce que man nee naa leen man lu mu gàtt gàtt maa ngi sama 50 at ak nangam. Te tali ba ma juddoo nii laa ko fekkoon mu toll nii, te boobu oto bi gënoon a ëpp lu muy yëpp 22 personnes lay wala 23 personnes, te léegi oto bu nekk ngi fi, oto yi bari nañ, nit ñi bari nañ, te tali ba léegi kenn yokku ko, nii la tolluwaat ba léegi.
D'accord, am na lu nguur gi jëloon ci ay matukaay, ay mesures, tax na yéen syndicalistes yi ngeen meroon ci ba coow amoon ci. Tey jii gis nañ ne oto bi am na ay Versailles, tout ça, est-ce que loolu jàpp nga ne respecté nañ surcharge beeg yooyu?
Non, pas oto bi amul ay Versailles. Xam nga oto nun liggéeyuñu oto, oto bi dañ koy liggéey indi lu ñu nga yóbbu service des mines, ingénieur bi tàppee ne oto bi 19 places moo nekk ci carte grise am, moo nekk ci visite am. Kon dèjà kooku oto bi moom bu xësee am 19 rek moom amatul leneen lu ko luñ ko mën a reproché, wax dëgg Yàlla.
Ndax am ngeen xalaat ci oto fi mu jógee woon ak fu mu jëm?
Kii oto bi 19 la waaye dafa am 14 oto bi.
Waaw, oto yi minicar dafa am yoo xam ne 19 places la, am yoo xam ne 14 places la.
Mais bii ñaata la bi la war a def dëgg?
Non, loolu moom dañ koy laaj oto yi nga xamante ne ñoom ñoo yor carte grise am wala visite moom dañ xam oto bi ñaata nit la waroon yeb. Mais oto yi am na ci yoo xam ne 19 la am, am na yoo xam ne 14 la am.
Ndax mën nga ñu fàttali rek fu ñu jógee ak fu ñu jëmoon?
Bon, oto bi moom Thiamène la daan dem bis bu nekk. Bis bu nekk moom Dakar lay jógee dem Thiamène. Wax dëgg Yàlla, chaque matin day xëy jaar Kébémer, wàccee client am, door a continuer Thiamène. Moom bis bu nekk da koy def moom.
Léegi chaque jour dañuy épiloguer di wax rek, en réalité lan lañ war a def vraiment lii mën a mucc, yéen ñi ne ci dem ak dikk bi?
Bon, li may wax rek toujours, man damay wax ne toujours lii tort partagé lay doon. Man damay d'accord naa ci ni chauffeur mën nañ ci am na ci part de responsabilité, parce que chauffeur bi doublé troisième position ba indi jéye ji, am na ci part de responsabilité. Mais tali yi tamit dafa xat, mais tali bi bu yaatu woon, même bu doublé woon troisième position mën na ci génn. Oto bu nekk mën na jaar ci benn voie am dem te duñ jote dara. Loolu lépp da ci am.
Ñaari chauffeur yëpp a ñàkk seen bakkan.
Waaw, loolu la ñuy wax, waaw.